Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Daleen ak jàmm ci Feeling Dakar TV, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfalaat ci ànd bi, di leen dalal ci actualité yi ñeel wàllum people ci bëccëgu tey. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañu koy door ak ki nga xamante ne ni moom moo di Diarra Vaz, moom mi nekkoon jabaru kii di Bass Thioung. Mu mel ni coow lu rëy daal dina dox seen diggante moom ak sœur ki nga xamante ne ni moo di Bass Thioung, ñu gën ko xam ci Rose Diagne. Ginnaaw nag coow li nga xamante ne ni ñu ngi ci doon tudd tiktokeuse bi di Fatou Ndiaye, moom Diarra daal dina génn leeral boobule coow. Ginnaaw nag ba mu xamle li ko yóbbu woon kër Bass Thioung, mu di rek jëli doomam ji nga xamante ne ni moom moo fa yend woon. Moom Diarra di xamle ni amul lenn loo xamante ne ni seqaat na ko ak Bass Thioung ginnaaw bi nga xamante ne ni divorcé nañ ak léegi, waaye li ko boole moom moo di rek njaboot gi nga xamante ne ni daal di nañu ko seq. Ci live bi nga xam ne ci la doon intervenir, moom mi nekkoon jabaru Bass Thioung di Diarra Vaz, ma ngay xamle rek ne sëru Bass Thioung boobee nag dafa yàgg, mënu ko teg bët, bugg ko benn yoon, di yëkkati ay wax yu ñaaw di ko teg ci kawam. Ba keroog it ba muy dem di jëli doomam, moom la fa fekk mu daal di ko indil histoire. Waaye moom mi ngi xamle ne ay coono kese la nekkee woon ci sëyam bi nga xam ne mu doxoon ci diggante Bass Thioung, ndax bi mu divorcé sax yàgg na, waaye laata loolu mu nekkoon ci ay conditions yu difficile yoo xamante ne ni mi ngi ko doon muñal jëkkëram. Waaye ci jamono ji daal nañu ko bàyyi mu dund dundam, rawatina ki nga xam ne moom moo di Rose di sëru Bass, na ko may jàmm, ndax moom pare na ci sëy bi te fas yéenewul benn yoon dellu ak ki nga xamante ne ni moom moo di Bass Thioung. Moom Diarra sax ñu gis ko mu daal di wax sax ba daal di jooy, di xamle rek coono yi nga xamante ne ni teg nañ ko ko, bëgg a wéy nag di ko ko teg, waaye moom amul benn problème. Waaye tamit amul lenn loo xamante ne ni yëkkati na ko muy kàddu yu ñaaw daal di ko jagleel ki nga xamante ne ni moom moo di Fatou Ndiaye. Gorgui Ndiaye defaat benn apparition boo xamante ne ni ñu ngi koy waxtaanee bu baax a baax ci réseau yi, ñenn ñi sax di ko critiquer ci look bi nga xamante ne ni indi na ko, moom mi nga xam ne mi ngi dëkk ca diwaanu Rufisque. Gorgui Ndiaye nekk figure bu incontournable ci musique sénégalaise, ñu doon ko woowee sax roi du Ndawrabine. Moom muy incarne nag benn fierté boo xamante ne ni lébu gi nga xam ne ci la bokk. Waaye nag dernière apparition bi nga xam ne moom la daal di def tax na ci réseau yi ñu koy waxtaanee, moom Gorgui Ndiaye, ndax mu ñëw ci benn look boo xam ne dañu jàpp ne sax dafa jigéen, mu def ay jaaro ci noppam, moom Gorgui Ndiaye. Ci loolee tax ba internet yépp nag jàpp ne go dafa changé bu baax a baax. Waaye moom muy defaat benn apparition rek, mel ni dafa fas yéene rek delsiwaat ci musique bi nga xamante ne ni ci la ko ñëpp xam. Keneen mu di Ami Mbeng, moom ginnaaw bi mu divorcé, carrière am yi tamit lu bari daal di ci rek yàqu, daal dina génnaat rek di xamle li nga xamante ne ni moom la dund ci ay jafe-jafe ginnaaw lu ëpp 10 ans kenn dégg ko, kenn gisu ko. Moom Ami Mbeng mi nga xam ne ay début mi ngi ko def ci atum 2000, daal dina delsiwaat, moom woykat boobee ca ba mu doon amal émission confrontation ak Bijou Ngoné. Moom delsiwaat na ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni dund na ko ci boobule interview. Moom Ami Mbeng di waxaat nag li waraloon mu daal di def benn tekkaaral ci musique sénégalaise, waaye muy xamle épreuve yi nga xamante ne ni jot na ko jàll, mu jaaree sax ci ki nekkoon jëkkëram di ex mariom, waaye tere woon ko mu poursuivre nag li nga xamante ne ni moo di carrière musicale. Moom Ami Mbeng di xamle ne ginnaaw bi mu divorcé dafa amoon yi tamit feebar bi nga xamante ne ni daloon na ko te jàppewu ko dara lu dul rek maraboutage bi ñu defoon jëmale ko ci moom, mu di ci joxoñ baaraamu tuum kii di kon borom këram, ndax jàpp na ne moom moo ko tëkku woon te ci la lépp daal di rek dooree. Moom Ami Mbeng doon xamle rek na dund na ay jafe-jafe ba bëgguloon a teg kenn bët, waaye ci jamono ji mu defaat beneen apparition di dikk askanu Sénégal ne mën nañ ko xaarandi moom Ami Mbeng, ndax dina dellusiwaat ci musique sénégalaise, di xamle sax ne mu ngi waajal benn single boo xamante ne ni dina ko jagleel ay fansam, moom Ami Mbeng. Ñu wax ci leneen, ñeenteele jabax bu Cheikh Yérim Seck moom daal di yëkkati ay kàddu ci ab live bi nga xam ne mi ngi ko doon def, di adressé wu nag ci ay yeneen sax ay soxnay Cheikh Yérim, maanaam ay Wujjam moom mu nekk ñeenteelu jabar Cheikh Yérim Seck, ñu gën ko xam ci Ngo la Diva, daal di def benn message bu leer ne soxlawul xaalis, soxlawul oto, soxlawul kër, waaye jëkkëram la daal di soxla. Divorcé wul tey, divorcé wul suba, te du divorcé benn yoon. Wala tamit bu fekkee ne kii di Cheikh Yérim daf ko bëgg a may baat, dinañu daje ci kanamu juge bi ak témoins yi nga xam ne ñoom ñoo fekkee woon mariage bi. Moom nag muy ay compte yoo xam ne mi ngi ko doon réglé ak yeneen jabaru Cheikh Yérim Seck yi, ndax jàpp na ne depuis mu takk ko ba léegi kii di Cheikh Yérim amul jàmm, ndax ay soxnaam ñu ngi koy attaqué, di ko xamal sax ne dafa war a fase ki nga xamante ne ni moo di Ngo la Diva. Ba tax mu leen di xamal ni moom nag fas yéene wula bouger mètre, te nañu ko may jàmm, may jàmm ki nga xamante ne ni moom moo di Cheikh Yérim Seck di jëkkëram. Dafa fas yéene toog daal di ko sëyal. Moom Ngo la Diva daal di génn mer ba futtu, yëkkati yooyu le kàddu. Mu mel ni nag la muy xamle moo di rek sauver mariage am moom la bëgg ci diggante moom ak Cheikh Yérim Seck. Beneen coow daal di am ci diggante Mame Ndiaye Savon ak kii di Adamo. Mu daal di génn moom Adamo di rek dal ci kaw Mame Ndiaye Savon ginnaaw live ba mu defoon, doon xamle sax ne yaayam añ bi mu añ, dépense ba moom Mame Ndiaye Savon moom moo ko joxe. Ci la Adamo sukkandiku jàpp ne kii di Mame Ndiaye Savon dafa beew, ba tax mu defal ko benn vidéo di dal ci kawam bu baax a baax, di xamle ni Mame Ndiaye am na ci loo xamante ne ni la toog di ko wax sénégalais yi, mel ni ku am ay problème ndax li xew diggante moom ak yaayam, sénégalais yi seen yoon nekku ci. Waaye ci loolee kii di yaay ci Mame Ndiaye Savon génn tamit daal di tontu ne bu ñu profité ci situation bi nga xamante ne ni am na ngir dal ci kaw doomam, ndax Mame Ndiaye Savon nekk na nit koo xamante ne ni nit ku baax la te nit ku am yërmande la. Moom Mame Ndiaye Savon ba tey di leeralaat kàddu yi nga xamante ne ni daal dina ko yëkkati. Dañuy jeexalee xibaar yi ak Omar Cheveux mi nga xam ne daal dinañu ko déféré ngir abus de confiance ci lu tollook 74 millions ci suñu ay koppa. Brigade de recherche bu Faidherbe bi moom moo ko déféré ci altine ji, moom Omar Cheveux, di ko toppee mbirum abus de confiance. Moom mi nga xamante ne ni jaaykat la bu daal di siiw, ñu daal di ko ràññee aussi ci yenn ci ay soirée, rawatina bu Wally Seck. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, dossier wu Omar Cheveux moom nag dafa amoon na benn bor boo xam ne mi ngi ko amaloon fournisseur am ci lu tollook 80 millions la. Waaye ginnaaw bi mu jaayee nag marchandise bi nga xam ne moom la ñu ko lebaloon, moom Omar Cheveux 16 millions kese la ci rek fay fournisseur am, mu desel ko 74 millions. Ci noonu nag la fournisseur bi daal di ko porter plainte, moom Omar Cheveux, ñu daal di ko def garde à vue. Ci jamono ji nag moom déféré nañu ko, di ko toppee abus de confiance ci nag bor bi nga xam ne doxoon na ci diggante moom ak kii di nga xam ne moo di fournisseur ci greffage yi muy jaay, mu di sax ab chinois. Ci jamono ji moom Omar Cheveux dina jàkkaarloo ak juge bi ngir ñu mën a xool naka lay mujjee, rawatina digganteem ak ki mu yoreel bor bi. Jaajëfal leen bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci ay actualité people, di rafetluwaat ànd bi ak suñu ay chaîne Feeling Dakar TV, di leen wax ngeen wéy di abonné, waaye tamit di partager suñu ay contenu.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoone Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinney ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoone moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoone moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoone mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoone mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoone Dia, borom jinne ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoone Dia, borom jinne ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Yaa ngi Feeling Dakar. Del déglu, del xool Feeling Dakar. Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.